Ci sunu xaddis wala sunu waxtaan wi romb, gisoon nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la wax ci bu fekkee ne dañu am ku faatu, ne sunu borom tabaraka wa taala danañu jéggal bu fekkee ne rongoñ dafa tuuru wala bu fekkee ne xol dafa jàq, waaye nag dana mbugal ki dee ci sababu ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam ñu di ko jooy wala ñu di ca wax lu ñu warta wax. Kon ñu dégg ci ne boo gisee jullit boo xam ne bi wala ay jullit yoo xam ne yi bu ñu amee ku faatu ñu di ko jooy ak di ca wax luñ ca warta wax, nañu xam ne wuute nañ ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wuute nañ ak sariya. Ndax jooy yooyu du soppi ci mbir yi dara, du delloo si ki dee, mënu ci jariñ dara. Wax jooju ñuy wax itam du wàññi, du jariñ dara, du delloo si ki dee, te dana waral ñu mbugal ko. Kon nag nañu rafetal sunu muñ, nañu fexe itam ba li nga xam ne mooy lislaam ñu jéem ko dëppale ak sunu dund, bu fekkee ne bëgg nañu am texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Bi ci toppoon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ne dafa wax ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ne su ma jëlee gisu nit, mooy su ma dogalee ci sama jaam mu selmaxa ci àdduna, nee na tamu muñ te rafetal muñ ga, Yàlla nee na du ko fayee ëllëg lu dul aljanna. Kon nga dégg ci ne képp koo xam ne ki itam dafa selmaxa, Yàlla jël leeri bëtam, war na muñ te rafetal muñ ga, ndax loo xam ne Yàlla nee na payam mooy aljanna, ku ko Yàlla nattoo war nga rafetal muñ, war nga itam sant Yàlla ci dogal boobu. Ndaxte dëgg-dëgg gis xéewal la goo xam ne gii bu fekkee ne Yàlla xañ na la ko ci loo xam ne lii ci coobareem la ak atteem ak dogalam, lu metti la, waaye Yàlla nee na payam mooy aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala qad xarama ala annaar man qaala laa ilaha illa Allah yabtaxi bi dalika wajha Allah. Yonent bi mu ne sunu borom tabaraka wa taala araamal na ci safara ci bépp jaam boo xam ne wax na laa ilaha illa Allah, dee benn buur illallahu ndara Yàlla. Te loolu mooy saxal nguur, saxal li nga xam ne mooy nguuru Yàlla ak nekk gi mu nekk Yàlla moom dong. Te baat la yu nee na ku ko xas wax, jëmmu wax gi rek taxul, waaye daf ca teg ne yabtaxi bi dalika wajhallah, lim ci jublu ci wax laa ilaha illallah mooy jëmmu Yàlla ja. Te boo saxalee ne Yàlla mooy Yàlla, nga xam ne mooy sa boroom, kon lim la sant danga ko def, lim la tere danga ko bàyyi. Moo tax mu ne ku wax baat yooyu, Yàlla araamal na ci yow safara. Waaye waxuñu jëmmu wax ko rek te fasoo li nga xam ne moom la làmb, li nga xam ne moom lay firi, li nga xam ne moom lay tekki. Ndax ku wax ne gëm nga ne amul benn buur bu dul Yàlla, ku ko wax te gëm ko, kon lépp li mu santaane da nga ko def, li mu tere da nga ko bàyyi. Nee na loolu kon ku ko wax rek, Yàlla aramal na ci yow safara. Waaye yemut ci jëmm wax gi, waaye wax gi day war a tax nga jëfe ko. Waaye bu loolu amul, waxi kese la yoo xam ne amul maana, loolu itam kon du la musal ca safara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yaqulu yawma alqiyama: ayna almutaxaabuuna li jalali lyawma udilluhum bi dilli yawma la dilla illa dilli. Ci bi hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom tabaraka wa taala bés penc day wax ne, day wax ca kaw ne: ana ñi bëggante woon ngir sama jëmm? Ana ñi soppante woon ngir Yàlla? Ñooñu day tey danaa leen keral ci sama ker, te bés la boo xam ne bii ker amu fi lu dul sama ker. Li muy tekki mooy danañ am yërmande Yàlla, Yàlla gërëm na leen. Kon nag ndekete soppante, bëggante, xaritoo ngir jëmm Yàlla nekk na lu am solo, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na bu ëllëgee da leen di woo ba ñu teew, mu keral leen ca keram ga. Te loolu du firi lu dul danañu am ngërëmam, danañu am yërmande Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yaqulu: annama abdi ma dakarani wa taxarrakat bi shafata. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom tabaraka wa taala day wax ne Maa ngi ànd ak sama jaam fii ak mi ngi may fàttaliku, fii ak mi ngi may tudd, fii ak mi ngi may bàyyi xel. Ne fii ak itam ay tuñam mi ngi yëngatu pour lan? Pour tudd sama jëmm ji. Loolu mooy kon aaya ba waxoon ne fadkuruni adkurkum, Yàlla wax ne na ngeen ma bàyyi xel, na ngeen ma tudd, ma bàyyi leen xel. Ne daal Yàlla nee na mi ngi ànd ak ab jaamam fii ak jaam baa ngi koy fàttaliku, fii ak jaam baa ngi koy tudd, fii ak ay tuñam a ngi yëngutu, te fekk bi muy yëngutu day tudd turu Yàlla wu sell wi, naka wér ne mi ngi ànd ak borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi mu ne inna Allaha taala yaqul inna abdan saxaxtu lahu jisma wa wasaatu alayhi fi maishatihi yamdi alayhi xamsatu awaamin la yafidu ilaya la mahrum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ne am na ab jaam boo xam ne may naa ko wér gi yaram, kattanal ko, may ko wér ci yaramam, yaatal wërsëgam. Nee na mu toog nag 5 at te ñëwul gane si ma, te ñëwul def umra wala mu aj si Makka. Nee na kooku daal ku ñu xañ aw yiw la, ndaxte koo xam ne ki Yàlla may na la wér gi yaram, yaatal sa wërsëg diirab 5 at te demuloo Makka def aj wala nga def umra, nee na Yàlla nee na ku def loolu daal ku ñu xañ wërsëg nga, ku ñu xañ aw yiw nga. Ñu dégg ci ne kon ndekete ab jullit bu Yàlla baaxe, may ko wér, may ko kattan, may ko tal, may ko wërsëg, mu toog 5 at, war na jox Yàlla njukkal, war na tukki, war na dem ca Kaaba ga, war na dem Makka, benn mu def aj wala mu def umra, ndax sante ko Yàlla, ndax ya jox Yàlla njukkal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne inna Allaha taala yaqulu li ahli aljanna ya ahla aljanna fa yaquluuna labbayka rabbana wa saadayk wal xayru fi yadayk fa yaqulu hal raditum fa yaquluuna wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min xalqik fa yaqul ala u'tikum afdala min dhalik fa yaquluuna ya rabbana wa ayu shay'in afdalu min dhalik fa yaqulu uhillu alaykum ridwani fala asqatu alaykum abada. Yonent bi mu ne sunu borom tabaraka wa taala dana wax ñeel ñooñ aljanna ne leen: eey yéen ñooñ aljanna. Bu ko defee ñu wuyu ne ko labbayka rabbana wa saadayka wal xayru fi yadayk. Gis nga ni ñu amee teggin, wuyu nañ la yow sunu borom, sa texe aw yiw lépp ci sa loxo la nekk ak ci sa kattan, wuyu nañ la yow borom bi. Borom bi tontu ne fa yaqul hal raditum, ndax gërëm ngeen, ndax kontaan ngeen? Fa yaquluuna wa ma lana la narda, ñu ne ko lan moo nu dal ba du nu gërëm, ndaxte may nga ñu, jox nga ñu loo xam ne mosoo koo jox kenn ci ñi nga bind. Aljanna daal mooy xéewal goo xam ne gii fi la xéewal yem. Lan moo ñi dal, lu tax ba duñu gërëm? Sunu borom tabaraka wa taala daal di ne ndax duma leen jox loo xam ne moo gën loolu, ndax duma leen may lu ëpp loolu? Ñu ne ko yow sunu borom, ndax am na benn yiw, benn xéewal bu ëpp lii muy dugg aljanna? Borom bi tabaraka wa taala ne waaw, ndax damay wàcce ci yéen sama yërmande, yërmande joo xam ne ji ab sànj dootu ca topp mukk, yërmande joo xam ne ji benn safaan dootu ca topp, te loolu day sax ba faw, loolu laa leen di dollee. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon gis nga ne li mu nekk li fi moo di ne jar na lépp loo xam ne dana waral tabbi aljanna, jaam bi góorgóorlu ci not bakkanam, fexe ba def li nga xam ne dana tax ëllëg mu am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi mu ne inna Allaha tajaawaza li ummati amma xaddasat bihi anfusuha ma lam taamal bihi aw tatakallam bihi. Inna Allaha tajaawaza an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam taamal bihi aw tatakallam bihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom tabaraka wa taala baal na, jéggal na sama xeet wi ci lépp loo xam ne lii da koy xalaat ci xelam wala bakkanam di ko xalaat, féeg jëfu ko, féeg waxu ko. Maanaam daal nga xam ne kon nit ki li nga xam ne daf koy xalaat te waxu ko te jëfewu ko, Loolu borom bi tabaraka wa taala baal na ko ko bu fekkee ci xalaatu kese bi la yem, ndax xel dafa nekk lu mënuloo ko téye, mënuloo xam itam fan la yem. Mën na xalaat lu nekk, mën na xelam, xele mën na daj lu nekk, waaye nag feeg waxoo ko, feeg jëfewoo ko, na la wóor ne xalaatu kese kenn du ca bindal bàkkaar ab jaam. Mu ne itam sunu borom tabaraka wa taala baal na sama xeet wi, muy xeetu Muhammad, lépp loo xam ne dafay jax-jaxle ci dënnam, lépp loo xam ne seytaane daf koy jax-jaxal mu di ko xalaat, feeg jëfewut loola, feeg waxut loola rek, na xam ne borom bi tabaraka wa taala du ko ci bindal bakkaar. Yonent bi mu ne: inna Allaha taala la yumli li zalim xatta ida axadahu lam yuflit. Sunu borom tabaraka wa taala mu ne Yàlla nee na dafay dumat aji tooñ. Dumat mooy lan? Mooy loolu nga xam ne ki nga xam ne day napp jën daf koy def ci oos bi, mu nekk ak lekk goo xam ne bu ko jën wi séenee yaakaar ne teraanga la jëm si ci, nee na fekk du teraanga, da ko bëgg a jàpp. Nee na Yàlla it noonu lay def ak koo xam ne kii dafay tooñ, ku weddi Yàlla, ab kàccoor. Nee na Yàlla daf koy jox ay xéewal rek, lu muy toppatoo mu sotti, lu mu laaj Yàlla jox ko ko. Waaye nee na Yàlla dafa bëgg bu ko jàppee rek dootul mën a rëcc. Dafa bëgg ëllëg bu ko jàppee mu fay ko mbugal, mbugal moo xam ne dafay maandu tey tolloo ak lu toll naka li nga xam ne moom la defoon. Kon nag ndekete gis koo xam ne kii lu mu dugg mu sotti, Yàlla di ko xéewal, lu mu dàq jot ko, lu mu bëgg teg ci loxoom, bu mu tax nga yaakaar ne Yàlla da ko bëgg. Mën naa am Yàlla da koy dumat, mën naa am Yàlla daf koy sànni oos boo xam ne lam ca def du teraanga ju mu yéenee jën wi, waaye ndeket daf ko bëgg a jàpp, de bu ko jàppee du rëcc. Nee na loolu itam kon war na tax nit ki xelam du dale ci nekk ci àdduna bañ a am ay nattu wala Yàlla jox ko wërsëg bu mu tax mu naagu. Mën naa am lii la Yàlla di jëflanteeg moom. Loolu la ñu yonent bi jàngal ci bi hadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yaqul: yabna Adam, maridtu falam taudni. Qaala: ya rabbi, kayfa auduka wa anta rabbul alamin? Qaal: ama alimta anna abdi fulanan marida falam taud? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani inda? Yabna Adam, istat'amtuka falam tut'imni. Qaala: ya rabbi, kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Qaal: ama alimta annahu istat'amaka abdi fulan falam tut'imhu? Ama alimta annaka law at'amtahu la wajadta dhalika indi? Yabna Adam, istasqaytuka falam tasqini. Qaal: ya rabbi, wa kayfa asqika wa anta rabbul alamin? Qaala: istasqaaka abdi fulan falam tasqihi, ama innaka law saqaytahu la wajadta dhalika indi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu borom tabaraka wa taala dafay wax ak doom aadama ne ko: yow doom aadama, yaa doy waar. Man Yàlla feebaroon naa te seet si wuloo ma ci feebar bi. Jaam bi tontu ko ne ko: ay sama boroom, sama digganteeg yow sore na, naka laa lay seet seet te yow yaay borom mbindeef yi, yow yaay Yàlla? Borom bi nekk: xanaa xamuloo ne sama jaam diw yéen a dëkkoon te yëg nga ne feebar na te seeti wuloo ko? Xanaa xamuloo ne boo ko seeti woon danga ma fa fekk man Yàlla fa moom, ndax sama jaam la te mi ngi dëkk ak yow te yëg nga ne feebar na? Yow doomu aadama, mas naa sàkku ci yow ñam pour nga leyal ma, nga bañ ma leyal. Mu ne ko: ay Yàlla, sama digganteeg yow sore na, naka laa lay mën a lexele, naka laay mën a joxe ñam ab Yàlla te yow yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko: xanaa xamuloo ne am na sama jaam diw mas na ñëw ci yow sàkku nga leel ko, sàkku nga jox ko ñam. Xanaa xamoo ne boo ko joxoon ñam wala nga leel ko da nga fekk loola mu nekk tuyaabo ci man, ma denc ko? Yow doomu aadama, mas naa la sàkku nga nàndal ma, mas naa sàkku ci yow ndoxu naan te nàndaloo ma, nga lànk joxloo ma ma naan. Jaam bi ne ko: ay sama borom, naka laa lay mën a nàndale, naka laa lay mën a joxe nga naan te yow yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko: xanaa xamoo ne am na sama jaam diw mas nay ñëw ci yow sàkku ci yow nga nàndal ko, nga jox ko mu naan, Xanaa xamoo ne boo ko nàndaloon, boo ko joxoon mu naan, da nga fekk loola fi man. Gis nga ci biir hadis, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy xamal nan lañu war a jëflanteeg jaamam ñi, ndaxte lenn lu ci nekk rek boo koy def, mi ngi mel ni Yàlla nga ko defal, ndaxte njabootu Yàlla nga ko defal. Kon nag bi hadis itam war na tax jaam bi bàyyi xel ci boppam, ci ñi nga xam ne dañuy dëkk ak moom, moo xam dañu soxla ndox, wala ñu soxla ñam, wala ñu rafle, wala ñu nekk ci tiis tamu man ca dara, wala ñu feebar mu war leen a seeti. Lum ci def rek na xam ne Yàlla la ko defal, wala na xam ne boppam la ko defal, ndax Yàlla daf ko koy dencal, bu ñëwee mu fayal ko ko. Lii la ñu yonent bi jàngal ci biir xadiis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yaqul: inni la ahammu bi ahli al ardi azaban, fa ida nasartu ila ummaari buyuti walmutaxaabina fii walmustaxfirina bil ashaar saraftu azabi anhum. Mu ne sunu Borom tabaraka wa taala wax na ne léeg-léeg ma ittewoo mbugal ñooñ suuf, ñépp ñi nekk ci kaw suuf, léeg-léeg moom may ittewoo pour mbugal leen. Waaye bu fekkee bëgg naa leen mbugal, ma xool rek gis ci biir suuf, gis ci àdduna ak lu fa yàqute nekk nekk, ak lu ñu mooy mooy Yàlla, ak lu fa caay-caay bari bari bari, am na fa ñoo xam ne ñi ña nga dëkk ca jàkka ya di ko dundal, di julli, di jaamu seen Borom tabaraka wa taala. Yàlla ne bu ma xoolee ñi nga xam ne ñooy toppatoo sama néeg yi, bu ma xoolee itam ci biir àdduna ñoo xam ne dañuy soppante, bëggante, xaritoo ngir jëmmu Yàlla, ne bu ma xoolee ci biir suuf itam ci àdduna gis fa ñoo xam ne bu ñu tëddee ba njël ñépp di nelaw, ñu dagg seeni nelaw jóg di jéggulu Yàlla. Nee na bu ma xoolee ñooñu rek ma rus leen, ruse leen àdduna, daal di bàyyi mbugal mi nga xam ne naroon naa ko wàccee ci kaw suuf. Ndekete kon àdduna lu mu yàqu-yàqu, am na fi ay jaam ñu ñoom la Yàlla rus ba tax du fi wàcce mbugal. Ne ñi itam kon ñu am solo lañ, mooy ñi nga xam ne dañuy jóg njël, dañuy jóg ca guddi di jaamu Yàlla, di naafile, di jéggulu Borom bi, ak ñi nga xam ne dañuy bëggante, soppante, xaritoo ngir Yàlla, ak ñi nga xam ne dañuy toppatoo néegi Yàlla yi muy jàkka yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yunsilu almauna ala qadri almuuna wa yunsilu sabr ala qadri albala. Sunu Borom tabaraka wa taala, yonent bi nee na Yàlla nee na dafay wàcce ndimbalam ci lu toll naka lan, ci lu toll naka coono yi nga xam ne doom aadama dana ko def jëme ko ci njabootu Yàlla. Ndekete Yàlla képp koo xam ne ki yaa ngi dimbale di xettali jaamam ñi, ndekete moom itam dafay wàcce ndimbalam ci sa kaw. Am na ñoo xam ne nag mënuñoo gëm jëflanteeg Yàlla, ndaxte lépp lu ñuy joxe dañuy yaakaar ne buñ ko joxe ñàkk ko, te fekk na ndekete jëflanteeg Yàlla mooy li nga xam ne moo ëpp bénéfice, moo ëpp tono, ndaxte Yàlla moom boo koy defal ni nga toll nga koy defale, waaye moom it bu lay fay ni mu toll la lay fayee, te moom yaatu na, bari na, sakkan na, barkeel na. Mu ne itam Yàlla dana wàcce muñ ci lu toll naka li muy wàcce ci balaa ak li muy wàcce ci nattu. Kon ndekete itam war nañ muñ nattu yi, waaye ndekete war nañ sàkku ndimbal ci Borom bi tabaraka wa taala, te mooy lan? Ñu dimbale ay jaamam. Coono bu ñu def ci njabootu Yàlla, ci ay jaamam, Yàlla dana wàcc ci nun ndimbal lu toll noonu. Loolu la ñu yonent bi jàngal ci biir xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala yaxaaru wa inna almumina yaxaaru wa xayratullahi an yatiya almuminu ma xarama Allahu alayhi, innahu laa yadxulu aljannata illa nafsun muslima. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu Borom tabaraka wa taala nee na ku fiir la, nee na ku gëm Yàlla di jullit ku fiir la, waaye nee na fiiruk Yàlla mooy lan? Mooy mu ne dafa fiir bañ ab jaam jege loo xam ne lii Yàlla daf ko araamal ci moom. Ne Yàlla daal li mu araamal fiir na ci ab jullit lool pour bum ko jege, pour bum ko def. Mu ne itam aljanna benn bakkan bu gëmut Yàlla du ca dugg, te bakkan bu gëm Yàlla mooy koo xam ne kii day def ndigalal Yàlla, bàyyi ay tereem.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha taala la yuayidu haza diin bi rajulil fajir. Mu ne sunu Borom tabaraka wa taala dana dimbale diine ji di lislaam ci waajoo xam ne ji ab kàccoor lay doon, ab saay-saay lay doon. Ndekete ab saay-saay Yàlla dana jaare ci moom dimbale diine. Loolu itam kon ñu xam ne Yàlla moo am sañ-sañ ak kattan, kàccoor boo xam ne mën naa am sax gëmut Yàlla, waaye mu def loo xam ne ndimbalal diine lay doon, ndimbalal lislaam lay doon, ndimbalal jullit yi lay doon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna al arda la tunaadi kulla yawmin 70 marra, ya bani Adam, kulu ma shi'tum wastahaytum, fa wallahi la aakulanna luhumakum wa juludakum. Xadis bu doy waar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne suuf dana woote bés bu nekk 70 yoon. Suuf dana ko woo doomu aadama. Lan la koy wax? Daf naan ko: ay yow doomu aadama, yéen doomu aadama yi, lekk leen lu leen neex ak lu ngeen xemmeem ak lu ngeen bëgg, waaye maa ngi giñ ci Yàlla ne lu ngeen fi mën a lekk, lu ngeen fi mën a naan, lu ngeen fi mën a xéewoo, maa ngi giñ ci Yàlla ne yéen seen yaram yi maa koy mujje, danaa ko lekk ak seen der yi ba mu jeex tàkk. Kon nga gis ne doomu aadama buy xéewlu ci àdduna mën na lekk ci yi dagan, mën na naan ci yi dagan, mën na xéewu ci yi dagan, waaye na bàyyi xel ne ëllëg dana dugg ci biir suuf, suuf lekk ko. Nee na suuf a ngi wax ak doomu aadama bés bu nekk, di ko woo 70 yoon, di ko fàttali ne ko bu la sa yaram wi yéem, bu la lekk yu neex yi yéem, bu la xéewal yi yéem, ndax lépp kat boo ko lekkee ba pare it man maa lay mujj lekk, maay lekk sa yaram wi, maay lekk itam sa der bi ba mu jeex takk. Kon nag doomu aadama mën na xéewlu, waaye itam mu jaamu Yàlla ba du bàyyi xel mukk ne àdduna bi daf fiy béel, waaye fa muy béel mooy àllaaxira. Loolu itam moom la ñu yonent bi jàngal ci xadis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna alxayaa wal imaana qurina jamian, fa ida rufia ahaduhuma rufia al axar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kersa ak gëm Yàlla dañ leen a lëkkale, boole leen takke. Nee na benn buñ ci yëkkati rek, yëkkati nañ ba ca des. Ndekete ku gëm Yàlla fokk war na am kersa. Ne képp koo xam ne kii dafa gëm Yàlla te amut kersa, nee na gëm Yàlla ga danañ ko yëkkati. Nee na ñoom ñaar daal mënuñoo teqali ko. Kon ñu dégg ci ne ab jullit day am kersa, te kersa gi ci ëpp mooy lan? Mooy nga rus, nga am kersa ci dem foo xam ne Yàlla daf la fa tere, wala def loo xam ne Yàlla daf la ko tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna diina yusrun walan yushaadda diina ahadun illa galaba, fa saddidu wa qaaribu wa abshiru wastainu bil gudwati wa rawxa wa cheyin min adajla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne jii diine di lislaam moom lu yomb la, lu jàppandi la. Gis nga diine lislaam lu ci jafe rek sag ñàkk a dégg la, sa xër la goo tegul ci yoon, sag réer la, wala keneen ku ci laxas leneen lu ci bokkul ngir intérêt, wala keneen ku la bëgg a nax, wala ku la bëgg a exploiter. Waaye diine Yàlla ju bàyyi ko ci Yàlla, diine joo xam ne dafa dëppoo ak sunna Muhammad, yonent bi nee na lu yomb la, lu jàppandi la, lu simple la, lu woyof la. Mu ne walan yushadda diina ahadun illa xalaba. Mu ne diine nag kenn du bëreeg moom lu dul mu daan la. Loolu mooy lan? Moo dina xër bu taxee nga yokk ci diine lu ci bokkul, boo sàggane lim lay indil mooy da nga bàyyi diine lépp, ndax yaa ci teg loo xam ne àttanatuloo ko, nga far bàyyi diine, nga far toskare. Kon nag diine ku bëreeg moom dana la daan. Mooy ne nga yem ci fi Yàlla yem, nga yem ci sunna, nga bañ ci boole loo xam ne xër moo tax wala réer, nga bañ ci boole loo xam ne keneen na ko ci laxas ngir njariñam wala intérêt wala bëgg la nax.
Loolu yépp na nga ko ci dindi boo bañee diine daan la, ndax bu fekkee ne boole nga ci lu ci bokkul, day dem ba diis ci sa bakkan. Bu ko defee nga sànni ko, bu ko defee nga bàyyi ko, bu ko defee nga toskare. Kon nag diine lu yomb la, diine itam kenn warul bëri ak moom, diine itam lu jàppandi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kon na ngeen jub, nee na itam, nee na na ngeen bégal nit ñi ci xamal leen diine ak naka la yombe, te bu leen ci laxas leneen loo xam ne day tax seen bakkan foñ ko. Nee na na ngeen dimbandikoo ci xëy ak ci ngoon. Nee na lii daal mooy diine, lii lu yomb la, lu jàppandi la. Waaye nee na képp koo xam ne kii danga cee dolli leneen, leneen loolu moo xam xër moo tax, wala réer moo tax, wala keneen a la nax ba laxas ci diine lu ci bokkul ba nga yaakaar ne ci la bokk. Nee na na nga fexe xam diine Yàlla, diine ju sell, diine ju yomb, diine ju jàppandi, nga dëppale ko ak sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Boo ko defee rek da nga gis ne lu yomb la, lu jàppandi la, kenn ku nekk mën na ko, dara loo xam ne dafa compliqué yi doo ko ci fekk. Loolu mooy diine l'islam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna Allaha kataba alxasanat wa sayiat, summa bayyana dalik, fa man hamma bi xasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu indahu xasanatan kaamila, fa in huwa hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu asra xasanat ila 700 daaf ila adafin kathira, wa man hamma bi sayiatin falam yacmalha katabaha Allahu indahu xasanatan kaamila, fa in huwa hamma biha fa amilaha katabaha Allahu alayhi sayiatan waxida. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sunu Borom tabaraka wa taala bind na yiw yi, bind ñaawteef yi, dal di biral wax ne képp ku ittewoo def yiw, yéene ko te defuloo ko, Borom bi tabaraka wa taala day santaane ñu bindal la yiw wu mat sëkk ndax yéene ji kese. Ne bu fekkee ne nag daf ko ittewoo, yéene ko, Yàlla dimbale ko itam mu mottali yéene ja, jëf ko, Borom bi day santaane wax ne nañ ko ko bindal mu nekk 10 yiw, wala sax dana àgg ba 700 yoo xam ne dañ koy fulande ba fulande ko ci fulande boo xam ne bii lu bari lay doon, kenn xamul nu mu toll. Bu dee ca safaan ba it, mu ne képp ku ittewoo def safaan wala ñaawteef, yéene ko te defu ko, Borom bi tabaraka wa taala day santaane ne nañ ko bindal benn yiw bu mat sëkk. Nee na bu fekkee ne dafa ittewoo def safaan wala ñaawteef, nee na Yàlla dimbale ko wala itam mu def ko bakkanam def ko, nee na bu ko defee Yàlla daf koy wax ne nañu ko bindal lan? Benn ñaawteef rek bu toll naka bi mu jëf. Kon nag defe naa ne fexe ba say benn benn ëpp say fukk fukk, loolu itam ci sàggante la bokk, ndax yéene def yiw te defoo ko ñu bindal la yiw, yéene def yiw def ko ñu bind la 10 yiw wala 700 wala lu ëpp loola, Yàlla ko xam lam koy fulandee. Yéene def ñaawteef defuloo ko ñu bindal la yiw, yéene def ñaawteef def ko ñu bindal la benn ñaawteef. Lii itam danañ ci xame ne ndekete Yàlla yërëm na jaam ñi, ndekete itam sàkk na loo xam ne bëgg na ñu texe, texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Borom bi tabaraka wa taala ku yërëm jaam ñi la. Ci biir xadis rek nit mën na ci dalal xelam, nit itam mën na ci góorgóorlu de mu def loo xam ne dana tax ëllëg mu am ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi mu ne: inna rajul la yaxramu risqa, la yuxramu risqa bi danbi yusibuhu, laa yuraddu alqadar ila duaa, wala yasidu fi l umri illa al birr. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nit, nee na danañ ko xañ wërsëg ci bàkkaar boo xam ne bi daf ko def. Nee na li nga xam ne mooy dogal itam, li Yàlla dogal ci yow, dara mënu koo delloo lu dul ñaan. Gis nga, di ñaan sa Borom, nee na loolu itam dana tax Yàlla fanq loo xam ne daf ko dogaloon ci yow. Nee na it dara du dolli dund, yokk aw fan, nee na lu dul lan? Def yiw ak mbaax ak jokk mbokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna risqa la yatlubu al abda akthar mimma yatlubuhu ajalu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne wërsëg wu Yàlla bind ci jaam, Dafay wut jaam bi, wërsëg wi mooy wut jaam bi. Nee na lu ëpp sax li nga xam ne dogalu jaam dana ko wut jaam bi, maanaam dogal bi Yàlla dogal ci yow ak fi saw fan yem, nga xam ne waxtu wu jotee foo mën a nekk dogal bi ñëw. Nee na wërsëg itam noonu lay ware jaam bi, ba lépp loo xam ne sa wërsëg la rek fokk danga ci jot. Lii itam bu ko jaam bi xamee, dana gëm Yàlla te rafetal naka lay sàkkoo wërsëg, ndax li nga xam ne yaa ngi koy wut, moom itam mu di la wut, fokk da nga dajeeg moom. Loolu kon jarul toroxal sa bakkan, jarul itam def lu araam, jarul itam jaar ci yoon woo xam ne Yàlla dafa tere ku ci jaar. Loolu itam yonent bi mu ngi ñu koy jàngal ci wàllu wërsëg pour jaam bi gëm borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: inna saada kulla saada tuulul umri fi taatillah.